Vraiment nag waa ji Yàlla may na ko. Khadim Bamba Diop sama soppe bi, yaa Yàlla may na la. Man musuma xam ne da ngay rap. La ilaha illallah, wop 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 wop. Non, tey dama la déglu, dangaa wulli caat, wulli ko, wulli ko bam nu numbule na paq. Khadim, dama leen bàyyi ngeen déglu Khadim, punchline yi, texte yi. Non mais Khadim rap rek lay def nag. Khadim Bamba Diop rap rek ngay def. Gars yi, déglu Khadim Bamba Diop nu mu analyser son caat bi, ngeen xam ne barki Seydina Muhammad ñi mën rap dëgg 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 rabuñu. Khadim Bamba Diop, ñu déglu ay.
Dama am ay référence te Serigne Cheikh Maktoum ci la bokk. Nee na nit boo ko nee dof nga, su ngeen jotewaatee yaa ko tooñ. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na nit soo ko nee dof nga, bu ngeen jotewaatee yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man dama nekk di lire rapport d'exécution budgétaire bu dernier trimestre bi, nekk ci di ko lire, ñu envoyé ma singalu chat, mais en même temps dama koy lire, réponse yi chat di laaj mi ngi ci rapport bi. Ah, li chat def contre-feu la, te contre-feu ku ne ci yoon doo ko tal. Xaw ma yaa may déggoo la déggoo, man loolu laa gën a tal.
Thiat, pourquoi tu as fait
Effort yi gouvernement bi def, caat mi nga waxu quatrième sous-sol, instant génn nañ quatrième sous-sol, ma yëgal ko, ñoo ngi ci rez-de-chaussée. Xam nga yëg na ko, xam nga yëgu ko. Sénégal dafa tàmm benn affaire li bukki defoon, xam nga di àcc ay mango, xool bi ci gën a kawe jotu ko, mu ni bii sax neexul. Te nag dañ ñaan bokk ci coow li xam li xew ko gën. Te quand tu rates le train de l'histoire, li ci gën a dangereux mooy da ngay nekk ci époque boo xam nit ñi dañ koy romb. Dafa am ñu am problème calendrier.
Xanaa temps bi ñu toog lu yàgg ñu ne woon dafa taw.
Maanaam C'est que nekkuñu ci Xam nga, boo bëggee xam li may wax, laajal médecin yi.
calendrier bi dafa romb.
Boo amee malade bu nekk dans le coma pendant 2 ans, 3 ans, bu yeewoo ba muy mujjee xam ca la newoon ci, ba yeewoo ci loolu lay nekk.
Dëgg la.
Dafa am ñu war a actualiser.
Avant ñi di jël nguur gi fa la nekk.
Non, sérieusement, parce que am na loo xam boo marché ak Ablaye Wade, marché ak Macky Sall, nga jàpp ne day continuer di marché. Ma lay wax ne dafa am ñoo xam ñoom ñu ngi ci 2020 quelque ci lañ nekk, mais loolu évolué na bu yàgg, changé na. Am na loo xam ne caat foog ñu tëj ko ci nekk ni ko la woon woon ni na la daan marché marché tout.
Loolu lañ naan update.
Maanaam toog am noo mel, am loo wax, ñu am luñ la gisee, nga noppi laal sa avion dem États-Unis, toog fa, dëkk bi toj, nga ni pat bu affaire bi jàll, nga ñëwaat ni naa ko dàbbalewaat. Non, du marché.